Ak it lan ngeen ci daj?
Waaw, bala ma démarrer ci wax ci situation Tobène bi ak arrestation bi, dama lay ñaan waa Sénégal yëpp pour jurer, ndax te ba ma taxawee ci kanamu gendarme yi, ñoom dañoo jurer ci suñu drapeau. Moo tax tey damay ñaan Sénégal yëpp pour tamit jurer devant Dieu, wax ne je le jure devant Dieu, lépp lu ma fi wax dëgg rek lay doon.
Loolu am na solo.
Bismillah.
Voilà, ñu ngi lay déglu, nga ñëwaat tuuti ci conditions yi nga xam ne jàppe woon nañ leen ko, ak it yow particulièrement li nga xam ne daj nga ko ci tere ji nga bëgg ko fesal, ñëpp dégg ko.
Mamadou Awa, dañ ma doon torturer, dañ ma doon torturer bañ ma jàppee fële ci gendarmerie bu Tivaouane. Le colonel Cheikh Sarr moom ak 12 gendarmes yoo xam dañoo kagule woon, dañ ma jàpp dugal ma ci benn salle. Bañ ma dugalee ci salle bi, dañ ma jàppoon teg ma ci benn table bu mel nii. Bañ ma tegee ci table bi, dañ ma ne tàllalul ba nga tal ba ma tàllalu ci salle bi, tàllal sama ñaari loxo ak sama ñaari tànk. Ñu ne ma sa loxo fexeel ba bu mu laal sa ginnaaw, parce que dañ doon bañ ñu dóor foo xam ne dafay am yax. Ñu ma doon dóor ci sama ginnaaw, ci foo xam te ne dafa am yàpp. Ñu jàpp ma, quatre taxaw côté bi, quatre taxaw côté bi, muy huit, ak deux côté bi, deux côté bi, ku nekk jàpp sama benn cër.
Maanaam dañu tànn par quatre.
Di ma tànn par quatre. Kenn ku nekk yor quatre yi, huit yi ma lay wax, kenn ku nekk dafa yoroon liif. Liif gi lañ jël di ma dóor, di ma dóor, dañ ma dóor dóor ba sonn. Boobu colonel moo ngi taxaw, moo ngi yor bolog notam.
Colonel bi moom moo demandé loolu ay agent am ñu def la ko.
Moo demandé agent am.
Colonel bi nu mu tudd nga ne?
Le colonel Cheikh Sarr.
Nekk ca Tivaouane, brigade bi nekk foofu.
Moo jiitee compagnie bu région de Thiès ak région bu Diourbel. Moo ko jiite. Léegi moom moo taxaw jël bloc notam di mu dóor. Moom si boppam bokkoon na si sax ñu ma doon Dañu ma doon dóor parce que dañu bëggoon.
dóoree. Lan lañ utiliser pour dóor la?
Ay liif.
Ay liif la ñu doon
Ay liif lañ ma doon dóoree. Dañ ma doon poser ay questions. Torture daal, maanaam bëggoon ma tontu seen question, lu ñu bëgg par force ma tontu si.
Lu ñu bëggoon nga wax, dafa am loo aveu bu ñu doon xaar ci yow, wala da nga am dafa def résistance? Lan la, lan moo lan lañ lay reproché?
Waaw, dama woote woon pour ñu jàppale waa Tobène yi, xam naa si kanam tuuti nañ ci ñëw.
Dañ la xàmmee.
Dañ ma xàmmee, ma def benn vidéo sur les réseaux sociaux pour ñu jàppale ndawu Tobène yi, 20 personnes yi nga xam ne dañ leen a jàpp seen biir dëkk. Sans aucune résistance, ñu fekk leen seen biir dëkk, seen biir njaboot, jàpp leen, noot leen, jubul yóbbu leen ci gendarmerie bi. Moo woote woon pour ñu ñëw taxaw soutenir leen, te suñu ay pancarte comme ni ko ñenn ñi defee rek, ndax yaakaar naa ñoom tamit, même bu fekkee ne Macky Sall day ñëw Tivaouane, yàgg naa taxaw temps avant ba may ànd ak moom, parce que man Macky en 2014 ci laa génn ci ay mbiram. Ndax Tivaouane ñëpp xam nañ ne kat am na ñu mel ak pouvoir. Sëriñ Adi Si manqué nii au passage, moom bokkoon na, man bi bokkoon naa ci ndaw mi nga xam doon nañ ànd ak moom di jàppale Macky Sall.
Torture bi ñaata temps la durée?
Maa ngi ñëw ci torture bi. Dañ daan taxaw di woote, di accueillir Macky, di jàpp suñu ay pancarte pour di ko wax ne ko wii Macky. Tey buñ demee ba ñun en tant que citoyen ñu war a mën a taxaw pour woote pour naqarlu li nga xam def nañ ko waa Tobène yi, te suñu ay pancarte daal def libéré waa Tobène. Yaakaar naa loolu rek lañ ci jublu woon. Ñu jàpp ma, doon ma torture, loolu lañ ma doon jàpp, loolu lañ ma jàppee. Ñu torturer ma, di ma torturer torture yu métti, di ma poser ay questions. Ñu ne ma kan ak kan nga àndal, kan ak kan nga lëkkaloo ak lii, kan moo jiite seen mouvement bi, xam nga lan moo tax ngeen bëgg a attaquer gendarmerie, lan moo tax Déedéet, man je suis pas violent.
ngeen bëggoon attaquer gendarmerie?
Musuma yor arme, musuma yëkkati xeer sax di ko sànni benn gendarme. Manifestation bu musa am nag am dinaa fa teew, mais lu jëm si wàllum violence kenn musuma see gis. Amul kenn ku la mës mën a génneel maanaam ay image wala ne Ardo kat il est violent, ñëpp xam nañ loolu ci man. Mais nag je suis quelqu'un, je suis un leader, je suis quelqu'un koo xamante ni vraiment dafay diriger mbooloo.
Loolu ban jour la woon, ban date?
Vendredi le 14 la woon.
Le 14.
Le
Tey ñu ngi ci le 26 wala 27.
Tey ñu
13 jours après, affaire yi bàyyeegu la ba tey, daf la traumatisé, lan la def ci yow?
Daf sonal na ma trop. Su ma tëddee sax pour ma nelaw problème lay doon. Ma ñëw tuuti si torture parce que dafa am lu tax ñu ma doon torturer. Ndax dañ ma doon laaj ne ma ba xam da nga bëgg a attaquer ICS, installation ICS yi. Ma ne leen déedéet. Ñu ne ma da nga jóg pour taal dëkk bi, da nga jóg pour taal réew mi, xam nga da nga bëgg attaquer gendarmerie, moo tax nga fi woote manifestation di ma dóor. Su ma nee déedéet rek ñu dóor.
Dañoo bëggoon nga avouer ne waaw, ñu am lu ñu la téye.
Dama bëggoon Mu avoué ne waaw. Ma lu ñu may dóor yëpp, ma ne déedéet, ma ne déedéet.
Mosoo nangu benn yoon li ñu lay tuumaal Ak li dóor yi metti yëpp.
Nanguwuma benn yoon. Ak lu dóor yi métti métti yëpp, nanguwuma. Bañ jógee si loolu, amuñu pexe. Colonel Cheikh Sarr daal di yónni benn gendarme ne ko dama nga indi ma foofu chambre indien muy yamba. Mu yëkkati takk bu bëree bëri, mën naa ci lim sax loo xam te amaan na mën naa ne jàpp ne war na mat 500 grammes. Mu jël ko dugal ko sama poos. Dama waat.
Ku def loolu ba tey?
Cheikh Sarr moo def loolu, ne ma di dinañ comme yamba bi yaa ko fi indi.
Est-ce que conscient que nga ne li ngay wax ni lu garaaw la?
Je sais que lu garaaw la, moo tax mu ñëw fii tey di ko fi wax. Mu ne ma yamba bi yaa ko fi indi, Yàlla rek moo tax may wax. Dama waat billaahi wallahi wataalaahi, dama ko waat. Lépp lu may wax nag du ma am seede parce que ay gendarme rek moo waroon.
Parce que li nga may wax ni délinquance la en fait, ay forces de l'ordre ñu war a def yoon. Di la duma, non seulement c'est interdit, mais aussi jël drogue teg la ko pour yokk ci ay accusations yu ñu lay tuumal. Yow nga tudd identifier ki nga xam ne nee nga moo def loolu.
Waaw, parce que ñëpp dañoo kàggale, moom masque la soloon, mais dama liir fii ñu def ci César. Ma xam ne moom mooy colonel Sarr. Ba ma demee ma recherche ci internet bi, gis def colonel Sarr, ñu génneel ma Cheikh Sarr, ñu génneel ma colonel Sarr yi, ma xàmmee kanamam, ñu def ci Cheikh Sarr.
Pare nga pour témoigner loolu devant la justice?
Pare naa pour témoigner, te dinaa ko yóbbu ci tribunal militaire.
Instant bi ni ban démarche nga ci defagum li loolu amee ak léegi?
Bu loolu amee ak léegi, dem naa uti certificat médical.
Bi wane ne gaañ nañ la.
Bi wane ne gaañ nañ ma. Moo ngi nii, def nañ ci: le victime a dit qu'il avait reçu des coups de livre venant de 12 gendarmes plus le colonel Sarr et a été torturé pour qu'il avoue les faits. Moo ngi nii, loolu lañ ci def.
Léegi après certificat médical bi, plainte moo ciy tegu.
Plainte moo ciy tegu.
Ndax am nga ci yaakaar ak it fan nga koy yóbbu?
Waaw, ku ma wax nag dañ naan du mujj fenn, waaye incha Allah rabi ñoo ngi dinaa ci def lu ma ci mën, li ma yoon may dinaa ko ci def.
Di ci def li nga xam ne moom Est-ce que combat bi yow rek yaa koy mënee? Sa xarit yi nga xam ne ñoom nga bokkal di bañ yenn yi, ndax ñu ngi la ciy accompagner? Parce que tamit am na ñoo xam ne daaw ñu tan xam lu yu mel nii te déggaguñ leen ci lan la exactement.
Man loolu mënu ma ko comprendre, mënu ma ko expliquer. Xëy na dañuy jàpp ne Ardo dafay fen. Ci ñu ma xam dëgg dëgg dëgg, xam nañ ne man Ardo du ma waxantu, déedéet, du ma waxantu. Te lii nii dama ko dund. Nee naa la sama 3 jours garde à vue yëpp dama ko taxaw. Yenn dem naa jéem sax di tëdd wala may jéem a kii, mais mënuma ko ndax yaram bi métti.
Mënoo ko ndax yaram bi
Ba ma demee prison, am na ñu ma fa fekk ndool. Mamadou Awa, prisonniers yi sonn nañ trop, te Yàlla suturaal na ma ba ma génnee, ndax colonel bi bu pexeem sotti woon, lu ma wax def ne ma: "Je vais te déférer." Ba ma dugalee yamba bi sama poche, def ne ma: "Je vais te déférer en prison, comme ça tu vas mourir comme un martyr."
Xam naa dañ la bëggoon intimider en fait pour que nga avouer.
Waaw, mu ne ma: "Je vais te déférer en prison, comme ça tu vas mourir comme un martyr." Loolu ay propos colonel bi la, loolu noonu la ma ko waxee. Kon
Est-ce que tamit jéemuñ la woon kase rek yàq sa mental? Parce que tey jii nii ku la xool xam ne affaire yi ba tey séquelles yi mi ngi des yow. Ils ont réussi à te détruire wala le combat continue?
Le combat continue. Ku ma xam xam ne du ma nekk di bàyyi dara, muy lépp lu ma tax di xeex, dama koy xeex te Yàlla rek tax. Te tant que Yàlla moom may may sama dund, sama bakkan bi, dinaa xeex bu ko rek Yàlla di mu jël di fi jëlee sama bakkan.
Ana waa ñoo lànk, waa FRAPP?
Ñëwoon nañ seet si ma Tivaouane, mais boobu mënuñu ma woon a gis. Am na kenn ku si ñu ku ma si doon waxtaanal ne ko kat dañoo jël yàmba dugal ko sama poos, mais ginnaaw bu ma génnee gisuma ñu relayer ko fenn si média yi. Donc je me demande la question pourquoi. Waaye daal ñëwoon nañ daal seet si ma. Man nag ma ñëw, dama bëgg nag ñëw parce que lu yëngu lu nekk dafa am lu ko yëngal.
Allez-y, bien sûr.
Lu yëngu lu nekk am na lu ko yëngal. Nee nañ, xam nga, tubaab daf ñoo jàngal solution, solution, résultat, opération. Loolu c'est faux. Dafa am benn procédure boo xam te nii moom mooy procédure bu adéquate bi, mooy opération, résultat, après nga am solution.
Opération, solution, résultat.
Opération, résultat, solution.
Résultat moo jiit solution.
Mooy jiit solution, parce que soo defee opération ba pare, da ngay am ses résultats, après nga tire, nga mën see am ses solutions. Man nag loolu ba waa Tobène seen problème ba mu amee, dama dem sur le terrain, dem biir Tobène defi opération. Ba ma defi jee opération, daal di dem xam lan mooy jàngoro waa Tobène. Tobène nekk à 500 mètres si usine ICS. Tobène amuñu courant, Mamadou Awa. Mamadou Awa, Tobène amuñu case de santé. Mamadou Awa, Tobène amuñu ndox bu ñu moomal seen bopp. Seen ndox mi usine lay jógee directement du ñëw si ñoom. Heure bu leen usine bi meree, dañuy tëj seen robinet. Des fois nañ toog 21 jours duñu am ndox, kenn du leen dégg. Tobène seen suuf lañ am di bay. Ba ma fa demee, dama fa fanaan, ma dund fa, ma gis fa lu doy waar, gis fa Benn famille boo xam dañ leen a traumatisé parce que dañoo jël ñëw si dëkk ba à 6 heures du matin, gendarme yi, parce que dañoo ñëwoon pour fayu si, parce que dañ fa mësoon a ñëw ñu jàkkaarloo ak ñoom. Dama ne ay civil bu ñu demee ba gaañ 11 gendarme, xanaa kon civil ya dee nañ. Civil bu ñu demee ba gaañ 11 gendarme, kon civil ya dee nañ. Ñaata civil, ñaata gendarme, ñaata civil ñoo war a gaañ?
Loolu c'était au mois de février.
C'était au mois de février. Léegi nag ñoom bu loolu amee, dañoo ñëwaat def raafal, jël population bi yëpp jàpp.
Dañ ca doon mer.
Dañ leen denc doon mer. Mais fan lañ jëm bu fekkee ne population bi heure bu ñu jigee di ñaxtu, bu leen civil bi matee, buñ si gaañee kenn, ñu war a ñëwaat pour fayu? Nous, nos ennemis, ce sont pas les militaires, encore une fois. Ce sont pas nos militaires qui sont censés nous protéger. Nos ennemis, ce sont les Français, ce sont les impérialistes, je veux dire, parce que am na ay Français yoo xam sax duñ ay duñ ci
Parce que tamit boo nee nos ennemis ne sont pas des militaires, parce que les militaires, les policiers, c'est les forces de l'ordre. Ñoom fu jaxasoo am ñu teg ko fu yoon mooy moo leen tax a jóg. Tey jii nii, est-ce que tamit yéen seen démarche indiwu leen ak gënu leen maanaam inciter nit ñi ñu jàmmaarloo ak takk der yi bañ mere leen loolu tamit?
Waaw, gis nga lu ma kii di wax, au passage maa ngi koy nuyu, adjudant Diouf bu gendarmerie bu Tivaouane, ndax tamit c'est à préciser, ndax ñu ma doon dóor, ñu ma doon def loo jax joo ñaaw joo yëpp, kenn nekk ci Tivaouane, ndax colonel bi dafa ñëw ànd ak ay troupam yoo xam ne leen di jëlee Thiès. Ba mu ñëwee ñëw si gendarmerie Tivaouane def fa ñaawteef boobu. Donc waa Tivaouane, gendarmerie ba fa nekk yëpp, ñoom amuñu si benn responsabilité, mais le colonel Sarr ci boppam moom mooy responsable, ndax moom moo fa indi ay nit dafay jëf jooju si biir gendarmerie bi te kenn mosu leen koo xamee. Loolu c'est à préciser.
Léegi loolu impunité lay ndirool wala lan la, wala qu'est-ce qu'il y a, noo koy qualifier? Abus de pouvoir moom, bu fekkee ni nga ko waxee am na, loolu am na ci, mais déjà le fait que justice bañ a saisir ci dossier bi te yaa ngi koy dénoncer, impunité la ak it ban combat ngeen ci nga ci nar a mëne?
Waaw, xam nga dafa am lu déclaration des droits de l'homme wax, ñu adopté ko en 1948 dans l'Assemblée générale des Nations Unies, si article 5, mais nul ne sera soumis à la torture, ni à des peines ou traitements inhumains ou dégradants. Loolu si article 5 la nekk.
Maanaam quelle que soit la nature du crime ak loo mënta lu mu toll toll, dañ la war a téye, waaye waruñu laa dóor, waruñu laa def
waruñu laa def dara lu métti. Tey jii tey bu ma demee si waa Tobène di leen di xam seen jàngoro ba pare, si opération bi fa laa tolloon, xam seen jàngoro ba pare, ma laaj leen lan mooy seen problème ak waa ICS. Ñu ne ma ñoom kat ICS dafa bëgg a ñëw jël seen suuf si, seen suuf si nga xam ne moom rek lañ am. Dama dem Tobène, fekk fa ay terrasse, fekk fa ay carreaux, kër yu ñu carrelé, kër yu rafet, kër yu jaañ, fekk fa ay paa yoo xam ne dañ leen manqué ñetti yoon, ñaar, ñeenti yoon, fekk fa ay nit ñu ay doom, seen doom yu bëri ñu dem tukki, dem jàngi. Amee wuñ ko fenn fudul seen suuf si, amee wuñ ko fenn fudul si seen suuf si, seen gàncax gi nga xam moom lañ doon bay, seen récolte yi ñu doon am. Ñu xamal ma ne ma seen mango yi, benn taawu mango, il y a 3 ans, benn pied mango dinañ ci récolter 100 000 francs au minimum. Ñu xamal ma ne ma benn pied wu darkase dinañ ci récolter au minimum 200 000. Darkase, Indien yi tey moom lañ gën a soxla ndax seen dëkk moo fa gën a cher.
Noix bi lañ soxla.
Noix bi si boppam moom lañ wooyee ndaamaraas.
Ndaamaraas.
Ndaamaraas googu noonu, tey jigéen ñi nekk fële si Tobène, bu ñu daan manqué dépense, dañ daan dem witti ndaamaraas bi, dem peser ko, di ko jaay kilo 600 francs.
Ça rapportait beaucoup.
Ça a coûté beaucoup. Léegi ñam bi si boppam muy yooyu darkase ñun Sénégal, ñam boobu ñëw dañ ko daan def si siwo di ko jaayee siwo bu nekk 1000 francs.
Léegi loolu yëpp dafa am problème ndax effet ICS.
am nañ problème Ndax effet ICS yi. Léegi bu ñu demee ba rey suuf si, xoolal seen ñeen, seen ñàmbi yi ak seen ñebe yi, xam nga lu ñu ci daan am? Récolte bu nekk daan nañ ci génne 1 million 500. Fekkee garabu mango yeeg kii ni récolte bu nekk ñooñu mango yi Mango yi daan nañ ci génne si récolte bu nekk 5 millions.
jaar na yoon.
Loolu xam nga ne tabax na kër. Loolu yóbbu na nit ay nit màkk, loolu fayloo na ay nit seen jàng. Loolu ñu am ko pendant combien de d'années, kenn mosu leen a dégg, ñu resté digne. Amuñu courant, ñu si bëri lampe solaire lañ utal seen bopp. État du Sénégal utul leen sax yoon, tëli amu fa, sooy dugg si dëkk bi yëpp suuf la. Amuñu case de santé, amuñu poste de santé. Ku bëgg a faju da ngay dem ba Tivaouane wala nga dem ba Meewaan di daw 7 kilomètres salaire saret. Maire ya fa nekk témoigné na seen làmmiñ, ñu ne ma seen ay doom ñu si bëree bëri bëri si saret yi lañu wasinee. Xoolal loolu lan moo ko gën a ñàng. Te ICS jege leen lool, def fa benn investissement. Tey ñoom seen suuf rek lañ dese. ICS bu ñëwee ba bëgg leen a fay suuf si, mu ne leen du ma ko fay. Mu ne leen seen gàncax gi, maanaam li ngeen di bay, moom laa leen di fay. Mu ne leen fekkee mango yi la, mango bu nekk ñoo ngi koy évaluer 50 000 francs. Yaa ngi dégg?
Ci garab bu doon indi weeru at mu jot 100 000 francs.
100 000 francs ci benn at. Moom mu ne benn garab bu nekk 50 000 francs laa leen si fay. Mooy leen seen toolu ci hectare ñàmbi yi ak ñebe yi dinaa leen si fay Hectare bu nekk 1 million 500, te ñoom au minimum hectare u ñaam ñaambi yeeg yooyu nañ ci daan récolter 3 millions si benn at. Imagine toi, ma yaakaar dafa waroon ñëw fay leen pour 10 ans, 15 ans. Pour que defee kat ñoom kat ñu xam ne nga la way, ndax ñoom nangu nañ pour joxe seen ay suuf, parce que suuf sa fi ñu toll baaxatul.
Waaye na ko jar.
Yàqu na, suuf sa yàqu na, ñoom nangu nañ pour joxe seen ay suuf. Ñoom nag bu ñu demee ba taxaw foofu, ñoo ngi si dëgg. Léegi nag ñoom li ñuy laaj dafa sore lool ak lu ICS bëgg a fay, ndax ICS dafa leen wax ni suuf si du ma ko fay parce que domaine national la. Yow Mamadou Awa, ma yaakaar domaine national buñ koy wax, xanaa bu ko état soxlaa moo tax ñu naan domaine national. Waaye ab privé soxla suufu jàmbur ne ko domaine national parce que état ko dooleel. Aly Ngouille Ndiaye ñëw na fa, gendarmerie du Sénégal ñoom ñoo leen doon attaqué, donc état moo leen dooleel. Loolu nag lépp nag, population bu fekkee seen état day jël population di leen noot ndax intérêt tubaab bi, war nañoo mën a jàpp na ñun kat nous sommes étrangers chez nous, te loolu lu doy doy waar la.
Ardo, tey jii bi problème bi amee ba jàmmaarloo yi am, dañoo jàpp waa Tobène yu bëri, jàpp tëj leen ci kaso bi. Ci nga bokkoon. Xeex bi daal di changer visage, jëmatul ci ñu jox waa Tobène dëgg, mais libéré ñi nga xam ne mooy ñu jàppoon. Libéré nañ leen. Yëf yi fan la tollu jamono ji? Ndax yaa ngi koy suivre ba tey?
Waaw, maa ngi koy suivre ba léegi, ndax dañ ne woon dañuy arrêté bépp discussion ba ñu libéré ñëpp ba pare. Loolu man ci boobu ba ñu leen jàppee laa woo seen paa yi nekk foofu yëpp, ne leen lépp lu jëm si wàllum discussion lépp nañ ko arrêté, bu leen wax dara si wàllum discussion bañ libéré leen pare.
Mais pour ko kañ?
Tey jii tey
Parce que tamit yenn saa yi problème day am, nit ñi pour fàtte problème boobu dañu créer benn problème. Est-ce que loolu lañ jublu woon tey jii pour ngeen bàyyi lale moo tax ñu tey woon ñi?
Dafa yàgg di am. Aquatech fële si Béti Gueye, dañ fa jàpp sama ñetti frère boo xam ne dama leen a fekk si dañ ma fekk si kaso bu mag bu Thiès. Ñu ne ñoom kat dañ doon xeex ak waa Aquatech. Aquatech canadiens yi ñoo ko moom, ñoom ñu yàgg moom seen forage pendant 18 ans. Aquatech ñëw nangu forage, état bi jox leen ko, ñu daan fay kii mètre cube bu fekkee si tool yi 150, léegi ñoom 200 la ñuy fay si tool yi. Bu fekkee si biir kër yi 200, léegi 250 lañ ko yóbbu ba fay dee indi fa kii te sax bon de coupure bu 5500 francs, te ñoom mosuñoo xam bon de coupure. Ñuy xeex loolu, ñuy jàpp leen tëj. Tey jii lañ leen libéré parce que nit ñi wax nañ ci. Ñaata nit la société privée yi jàpp ay doomu jàmbur ci àll bi, dem ci village yi, jàpp seen ay doom, tëj leen te kenn du ko yëg. Tey jii loolu moo taxoon ma engagé wu ci combat bi, ndax xam naa su ma ci duggul woon, amaan tey yéen ñi ab média bi mën nañ cee bañ a jot. Moo tax ma dugg ci, sacrifier sama liberté pour dugg foofu, pour may waa population bi si ñoom ñu mën a libéré wu, ñu mun leen a génne.
Ah, ci loolu laa jëmoon sax. Ndaw nga, toll nga ci am lu ñëpp war a am. Toll nga ci am wér-gi-yaram. Mais da nga sacrifier loolu yëpp, muy liberté, muy wér-gi-yaram, muy am-am, pour défendre benn cause. Mais cause boobu ngay défendre tey jii, ndax yaa ngi ci sentir que ne Sénégalais ñi sa ginnaaw? Est-ce que dootoo bam yàgg nga ne ndax man li may def ndax jaar na ko?
Waaw, gis nga Mamadou Awa, man xeexaluma Sénégalais yi. Man je me bats pour le Sénégal, je me bats pour le Sénégal de 10 ans, 20 ans, 30 ans, 50 ans. Loolu moo ma tax di xeex. Mais Sénégalais yi nii ñoom taxuñu may xeex.
Lu tax loolu?
Lu tax loolu? Parce que da ngay toog di xeex, ñun moo bu gën a fréquent rek laa lay jox: nous sommes derrière toi.
Te doo leen gis.
Derrière toi koy gis, yow ku nekk sa ginnaaw noo koy gisee?
Nous sommes avec toi.
Nous sommes avec toi la ñu war a wax. Xam nga, mais ñoom dañuy naan nous sommes derrière toi, courage, courage, courage bu dul jeex. Soo duggee sama Facebook, courage rek nga fay gis, moo fa gën a siiw. En fait, c'est que dafa nekk loo xamante ni c'est un peu marrant, mais xam nga, c'est dafa doy waar. Le mal est trop profond. Nit ñi, xam nga, te da ngeen di comprendre, du ñëpp mën a am benn liberté de pensée, liberté d'opinion, xam nga, parce que tamit système bi dafa yàq lu bëree bëri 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 bëri. Nit ñi dañoo dem ba léegi gëmatuñu Yàlla, xaalis la ñuy jaamu. Tey xeex bi ñu si bëri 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 dañ koy mbubboo nii rek, mais xeexuñu.
Et c'est dommage. Ardo, ma dernière question par rapport ak sa arrestation bi, par rapport ak torture bi, parce que amaana boo gënul woon ci média yi wax ko, ñu bëri duñ ko yëg. Tey jii li ma lay laaj rek, xëy na c'est peut-être yamul, mais est-ce que jàpp nga ne li la arrivé, bu arrivé woon ku mel ne Guy Marius Sagna, tournure bi ak développement yi dana wute?
Waaw, loolu nag moom moo fi indi pour ñaawlu ko, ndaxte ñun dañuy xeex pour suñu réew, te bëri naa si ay moroom. Ñoo ngi dund, ñoo ngi xeex, nekk ay xeexkat dëgg, mais journalistes yi ak médias yi waruñu rek jël nit bëgg koo def benn genre héros, xam nga, bëgg koo mettre au devant de la scène. Xam nga gars, d'accord, parce que mérite, kenn ku nekk ak sa mérite.
Son combat est noble, mais am na ñeneen ñu mener le même combat nga bëgg a wax.
Mais am na ñuy mener le même combat ñoo xam te ni tey kenn gisu leen. Man Yàlla suturaal na ma ba xëy na soo duggee si réseaux sociaux yi, foofu laa gën a feeñee, foofu laa gën a fesee, mais pas si médias yi. Sant Yàlla, mais dama bëgg rek vraiment ngeen di bàyyi xel ñi nga xam ñoo ngi xeex pour yoon mën a am, pour maanaam égalité des droits. Damay ñëw tuuti rek, nga baal ma.
Bien sûr.
Xam nga lu tax ñun suñu xeex bi, lan la ñuy xeex ñun? Dafa am loo xam ne suñu ay droit la, mooy le droit à l'éducation, le droit à la santé, le droit à la logement. Xam nga, au logement, le droit duñu ay droit à la sécurité. Loolu lépp suñu ay droit la. Léegi ñun dañ koo amul. Lu tax ñuy xeex?
Suñu devoir la ñuy def mooy xeex bi. Suñu droit bu fekkee ne amuñu ko, dañu war a def suñu devoir. Loolu moo waral ñun ñuy xeex. Mais nag dinañ fexe tout possible ba gars yi ba gëstu ginnaaw ñi nga xam ne ñooy xeex pour suñu réew mi maanaam mën a am gëdd. Ndax ñun, encore une fois, suñu ay ennemis du militaires yi. Ndax tey amaana militaires yi seen ay doom duñu ay militaires, seen jabar duñu ay militaires.
Ay civil.
Te tey bu ñu retraité, ay civil la ñu doonaat. Te ma jox la benn anecdote. Est-ce que xam nga ne militaires yi dem guerre, ñooñu noonu, kenn ku si nekk cër boo dagg, da ngay dem sa cër bi bu daggee wala beneen cër, cër bu daggee, benn cër bu nekk 30 000 francs la ñu si fay par mois. Xam nga loolu?
Rien que ça.
30 000 francs lañ lay fay par mois, ñoom militaires yi. Donc ñun suñu combat, ñoom ci lañ bokk. 30 000 francs, lu demee IHO, da nga fa fekk nit ñu toog si chaise roulante, mënuluñ dara seen bopp. Seen tànk yi dagg na, seen loxo yi dagg na, dañ leen di jox lekk. 30 000 francs lañ leen di fay par cër.
Te ñu sacrifié pour seen Yan kàddu ngay jëmale ci président Macky Sall, ñu tëjee foofu?
Te ñu sacrifié pour Sénégal. Waaw, Macky Sall nag, su ma ko doon lancer message, lu ma koy njëkk a njëkk a njëkk a wax mooy que ne troisième mandat moom, bu mu ko def sax si xelam.
Bu ko ci defee?
Bu ko ci defee, ñun dinañ ko ci dindi. Benn.
Ak liñ la wan yëpp fan yi weesu, pare nga pour dundaat la même chose?
Laay la xanaa wuutee de moom koy tax a fekkee, mais dafa affaire dafa am lu am. Parce que troisième, ñun tollatuñu instant yi foo xam te ne nii Macky Sall mën na comme temps Ablaye Wade, yàq toj nañ ay mairie fii, yàq ay bus, tollatuñu foofu. Ñun troisième mandat bu ko fi Macky bëggee indi, intérêt patronat français yi bu boobaa moom mooy nekk en jeu. Ndax tey ñaata industrie, ñaata entreprise ñoo fi nekk yoo xam entreprise français la? Ñëpp tey Macky Sall ko nañ ko motif que Macky Sall c'est un kii la, préfet France la. Donc tey moom bu bëggee dafa bëgg fekkee dafa bëgg a jël intérêt français yi mettre ko en jeu, ne demande troisième mandat, lu ko si fekk nag mu xam ne moom la. Te yaakaar naa ne aussi français duñ ko kii, duñ ko ci bàyyi.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax, Abdou Gningue, nekk activiste, coordonnateur du mouvement Sénégal va mal. Ñu koy sant di koy masawu ci li nga xam ne arrivé na ko. Yéen ñi seetaan nag, di leen jaajëfal.
Dernier mot bi.
Waaw, en quelques secondes.
Voilà.
En quelques secondes.
Damay sant waa Tivaouane vraiment, sant aussi sama waa famille, di sant aussi waa mouvement Sénégal va mal, Yeumbeul va mal, Kaolack va mal, parce que mouvement bi dafay law fu nekk ci Sénégal.
Maanaam Sénégal daal féppay métti.
C'est féppay métti.
Jërëjëf Abdou Gningue, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Dégg daje suba ak jàmm ak beneen invité 7TV Soir. Jaa ngeen jëf.